Actuellement mu ngi fële ca Maroc. La mu def rek mooy bokk na ci damay dem gën a gëstu juwaat li nga xam ne rek moom mooy saabu xamaam, ndax tey bëgg naa su ma ñibbisee, même bu fekkee awma ay diplôme, ndax xam na ne amul diplôme ci li muy liggéey.
Dëgg la.
Mais nag ñu gis ni gëstu naa ci, am naa ci ay xam-xam, indi naa ci lii ak lii ak ay firnde. Est-ce que maam tey li mu def noonu yéexewu ko?
Yéex na de, mais dara trop tard, parce que xam naa ak coow leeg mbamb lii dafa laaj mu dem jàngiwaat bu baax, gëstu jiwaat bu baax. Noonu la sax, parce que nag à tout moment mën nañ leen a woo benn par benn, parce que li ñu woowee Alima mii jombul kenn. Te buñ ko woowee ne ko wan ñu sax saabu xamaam bi fu muy jógee, wala wan ñu sa diw yi fu muy jógee, bu dee jàng na ko ba yor ay diplôme am, mën na ko wane. Loolu moom dara mën na ko ci bañ a fekk, donte nag kenn yéenewu ko dara lu ñaaw.
Maam nag dafa ne dañ ko yéene, ndax nee na prison saa su nekk dañ ko koy tëggal ci ay baatam, nit ñi di ko wax ne dafañ ko war tëj, dañ ko war a lii, te li ñu koy wax ñëpp ay concurrent am lañ.
Waa ay te moom sax am na fu mu waxee ne ñi ko yéene ñëpp tey buñ ko tëjoon ñoo fay jiitu. Ne ko maam kenn du ko tëj. Ñun Sénégal lañ nekk, bari nañ xët-xët, bari nañ coow, mais kenn yéenewut kenn lu bon. Tey bala nga koo xam nga laal fii kenn, ñëppay dugg ci live yi di wax. Kon ñun li ñu war mooy ñuy waxante lu baax, yéenante lu baax. Maam Ndiaye nag li mu def nii dara gënu koo baax. Génn na réew ba réew, dem na jàngi produit yi bu baax, bu indaale ay diplôme day gën a baax. Yéex naam yéexut, léegi la ko xelam jox loolu, dem na defi ko, amul benn problème.
Est-ce que nekkul ci menace bi nga xam ne nag mooy médecin conscient bi mu ngi koy def, moo tax ñu daal dem jug dem jug pour lijjanti loolu?
Loolu yépp mën na nekk, mais xam nga tey jii du moom doo ngay jaay diw. Médecin bi mi ngi wax chaque jour te kenn génnu def ni Maam Ndiaye. Xëy na nag moom dañ ko sonal. Maam Ndiaye moom dañ ko sonal, ndax temps yëpp ku ne xam ne ne semaine bi passée yëpp ñu ngi doon génn di ko wax. Maam Ndiaye da cee topp, Maam Ndiaye ciy topp, Maam Ndiaye ci depuis ñu jàppee jaaykatu kii bee ba tey.
Aliment.
Alima ba tey. Léegi nag moom li mu def dañ koy rafetlu. Dem na Maroc gëstu ji saabu xamaam. Saabu xamaam moom ku ne xam ne dafa baax, parce que marocain yi nekk Maroc yëpp moom la ñuy utiliser.
Waaye maam, xam nga jaayul xamaam kese, day am lu muy yokk ci xamaam bi.
Waa xamaam nag kenn da cee warul yokk dara.
Moom nag da ciy yokk, ndax ay mbiram la neex bu waxee mu ni samay secret la yamay yokk ci biir xamaam bi.
Parce que man xamaam bi sangoo naa ko plus de 5 ans. Xamaam dafa naturel, naar yi nekk Maroc moom la ñuy sangoo. Amul benn luñ ciy yokk wala luñ ciy wàññi. Léegi nag boo jëlee say produit yow tamit def ko ci ba xamaam boobu nag changé yaramu jàmbur wala mu am lu mu ci def, loolu yow la. Mais xamaam naturel lañ ko xamee, amul yokk amul wàññi. Savon la comme savon yi ñuy sangoo, baax ci yaram, di defar sa yaram. Moo tax naar yi di ko utiliser, ndax xam nga ne naar yi duñ utiliser dara lu bon. Waaw, mais nag da cee amul droit di ci yokk wala di ci wàññi. Léegi nag bu dee yéen clients yi xam ngeen ne moom da ciy yokk dara, di ci def ay loo xam ne day def ay effet, bu leen ba bu baaxee ci yéen dem leen ngeen jënd ko. Mais man xamaam bu ma xam ne dañ koo yokk du ma ko jënd, parce que man damay sangoo saabu xamaam.
Il faut ñu ñëw ci point boobu, ci wàllum xeesal bi, ndax moom xëy na mu ngi koy wax sànq, yaa ko maa ngi yow ko déggandoo bi mu ne xeesal baaxul, te que mu ngi insister ci na xeesal baaxul.
Waaw.
Ba pare moom mu ngi ko ne di jaay xeesal, mais lu mu wax xeesal baaxul, dañu war, est-ce que tey jii nii ñoom ñi nga xam ni ñoom ñooy jënd xeesal bi, en tant que jaaykatu xeesal bu mag a mag, taxaw ne leen xeesal bi carrément baaxul, ñoom mënuñoo bàyyi xel ci li nga xam ne moom mooy mbirum xeesal bi, au moins suñu retiré wu ci cadre xeesal? Ndax maam mu ngi wax naan bis bu ngeen demee ba am ci ay tâches yu nga xam ne mooy mère bëgg fàllu yeeg mère bëgg Babacar yi, dañ leen koy waxee saa su ne, li ci kaw mën nañ ko xaw a effacer sax, mais du sa dañ sa kanam gi.
Du mësa dañ sa kanam. Wax na leen ko de, te c'est pas la première sax mu leen koy répéter. Xeesal baaxul moom yàgg na di leen ko wax. Nee na dafa am nooy xeesalee, xam nga loolu yàgg na leen ko répéter. Boo demee ba xees da nga war a arrêter, nga utiliser lii ak lii ak lii. Mais man du ma dëkk ci sama nopp bi chaque jour jaaykatu xeesal bi topp ma ne ma xeesal baaxul, xeesal baaxul, docteur yi daan ma xeesal baaxul, day joxe lii, day joxe laa, may inciter di jënd chaque jour. Mais ñooñu tooñuñu ma, man maa tooñ sama bopp. Parce que maa yor sama xaas waaxu ba ci jaaykatu xeesal yi jënd. Xeesal loolu ñi jàngut sax ak ñi ko Maam Ndiaye waxul sax ak ñi ko docteur yi wax sax xam nañ ne xeesal baaxul. Yàgg bu yàggee sa yaram dalay jox cancer. Te cancer yi bari nañ, xale yi xaaj ñëpp cancer nañ. Parce que mënoo gis xale yaramam bi yëpp rocceeku weex tàll te dafa nekkoon ku ñuul. Der boobu xolleeku ci yow, loolu da nga xam lan la. Mais xeesal baaxul.
Moom nag dem na ba yokku ci sax ne ki ko jàng ki ko jàngul yépp a ci yem, yépp benn baaxu ci.
Aha. Aha, kon fi mu ne moom amee lu tudd kenn àq.
Ameltul kenn àq nga jàpp.
Déedéet.
An kay, parce que maam mu ngi jaay diw bi ba tey.
Waaw.
Même bu fekkoon dafa ne baaxul dem jaay leneen, mais maam mu ngi jaay diw bi ba tey.
Maam mi ngi koy jaay ba tey, mais wax na leen lu leer de. Maam wax na leen lu leer de, ndax am na ñuy liggéey ak maam sax dañoo ñuul kukku, diwu wuñu, laaluñu. Parce que ñooñu bëgguñu xeesal, xam nañ ne lii baaxul te sama teen bi ma Yàlla jox moom laay continuer. Wax na leen lu leer, baaxul.
Ku koy diwoo tout le temps xam nga ne baaxul ci yaram, baaxul ci sa peau, baaxul ci sa kanam. Ba wax leen cere yi muy joxeeg yépp. Léegi yow boo dëgëree bopp di jënd, moom da tamit day jaay, day jëw rek di la jaay. Man ñiy jënd laa contre ma jaaykatu xeesal yi. Ñiy jël seen xaar dem di ko jënd ay gaamu 50 000 ak 60 000 ba 100 000 ba 20 000 ba 30 000, man ñooñu laa contre. Xeesal nag kenn terewu kenn ndax kenn moomul kenn, mais tam pour man nit lépp looy def bëgg lu rafet, xalaat ci say wérgu yaram. Wérgu yaram moom fi mu ne nii moom lu jar a sóoraale la. Jabet yi bari nañ, tension yi bari nañ, cancer yi bari nañ, yeneen ak yeneen. Kon dañoo war a moytu ñun ñëpp. Faraluma benn jaaykatu xeesal, parce que loo xam ne baaxul day lore, man duma ci faral kenn. Mais tamit ñoom defuñu dara, parce que tey Maam Ndiaye sa grandeur bi mu am ba taxaw wax. Ñaata jaaykatu xeesal la fi nekk dañ koo taxaw wax?
Bari nañ.
Kenn génnul ne jaay xeesal baaxul, mel nu Maam Ndiaye ngay dégg mu koy wax. Te moom da lay expliquer ni mu koy diwoo ba yaramam ba teewam maintenir. Da koy expliquer. Benn jaaykatu xeesal génnul wax. Te xam naa bu Maam Ndiaye naan xeesal baaxul wala lotion bi baaxul wala lii mi ngi leen di déranger. Te pourtant moom foowut, bu ko neexoon ne mi ngi gagné lu ci lu nekk ci xeesal bi. Kon du ma mës a wax xeesal baaxul, mais dafay génn di wax. Kon mi ngi alerté, donte mi ngi jaay, mais mi ngi alerté, waaw.
Mu ngi noonu, donte mu ngi jaay waaye mu ngi daal di alerté moom Mame Ndiaye Savon. Jamono ji ñuy waxee gi nag ma nga fële ca Maroc, ànd ak fu rek ak keneen ki nga xam ne ñoom ñooy ànd, muy ñoom ñett ñoom seen clique boobu. Saa su nekk rek la muy alerté waat ba tey mooy xeesal baaxul, dafa dem jàngiwaat bi lee mbir di xamam. Beneen bi nga xam ne nag mu ngi amaat mu nekk ci seen biir ñoom jaaykatu jiw yi ba tey, benn phénomène nag boo xam ne jël nañ ko rek muy ak wàllum anniversaire yi nga xam ne ñu ngi koy def, te saa yuñ koy def nag dafay dem ba frustration après dafay am seen biir. Bokk na ci ndawtal or bi nga xam ne jël nañ ko, ndawtal xaalis bi ba ku ci amul mën na la conduire ci yeneen yoo xam ne mën na laa bañ a ne. Fanta moom nag di waaj anniversaire am. Léegi nag anniversaire yi moom dañ koy waaj comme ngénteeg mariage. Dañ koy pare.
day Anniversaire moom.
Day waaj anniversaire, waaw. Fi mu nekk nag ci loolu lañ nekk, ci ay waaj anniversaire.
Xanaa loolu balaa koor gi la. Koor gi ñëw na.
Taf nañ ki nga xam ne moom mooy maman Vulgaire, ndaxte bu ñu fàtte ne dafa demoon ndawtal maman Vulgaire. Taf nañ Mame Ndiaye Savon, Fanta Mboup ku waa ku fàtt ku dégg nga tamit dafa demoon ndawtal ki nga xam ne mooy Mame Ndiaye or. Taf nañ Nogay tey jii, Nogay Kara parfois li mu as néew bi muy am sax di ko coppat coppatee, da ngay gis day dem ba dem jënd ci moom it or, bëgg tolloog ñoom niveau bi nga xam ni nekk nañ fa. Sali Babel ñu ngi koy wax, xëy na gis nañ ne mu ngi góorgóorlu waaye lañ am amu ko, mais ñu ngi def le tout pour mën a egsi ñoom ñëpp ci benn baar bi. Lan la mën a indi après seen biir ak yan frustration la mën a jur?
Lenn de xamal naa la ko.
Mooy lan?
Borom caq du xeex ak borom baati neen. Gis nga ndogoy mii dafa nekk ci taaba taaba, man ak moom a yem. Yorul wérul, ay nelawam doyul. Ba pare lu nekk nga koy xaar. Su bëggee jël ñii diir leen mbagg di ndaw lalante ay or te amu ko. Yaayam jee toog di ko xaar, papaam jee toog di ko xaar, mu sonn lool. Du mës a bouger fii mu nekk. Parce que nag lu waaye dégg-dégg xam ne Maam Ndiaye Savon ak Fanta Mboup dañoo yéeg. Ñu ngi ci yeneen niveau ñoom. Ñu ngi ci yeneen niveau. Maman Vulgaire mi sax day jéem rek waaye da koo mënut. Ngistal na ku ko ci bawul ak wanewu ak maa ngi nii. Or yi ñu joxe bari na de, neex na de. Mais est-ce que xam nga ne tey jii am na fa ku ci nekk sa famille boo ko fëggoon am na koo xam ne 50 000 dong la soxla, joxoo ko ko. Tant que bawuñu ngistal ak wanewu maa ngi nii, du ñu dem fenn.
Parce que
Nogoy nag bu ma doon moom damay génn ci géem yi.
Ndawtal dañ ko taam woon ci mariage wala ngénte, mais ci anniversaire léegi.
Anniversaire ndawtal ba ci ay or, ba ci ay millions, amul problème, ñoom loolu seen biir la. Mais man bañuma ñoom ñu defante ko seen biir parce que xëy na dañ ko séq. Mais da ngay bàyyi ba tollu ci niveau bi ba nga am ko. Parce que tey jii Maam Ndiaye Savon ak Fanta Mboup mais fi ne ñu ngi ci ndawtal xaw ma 5 millions xaw ma lan. Loolu am nañ ko. Tey jii Maam Ndiaye Savon bu génne woon 10 millions ndawtal ko Fanta, kenn du ne Maam Ndiaye de amu ko di ko def. Am na ko. Fanta même chose. Mais ñi nga xam ne ñoo leen bëgg a diir mbagg te yoruñu, ñooñu laay waxal nañu def lu ñu mën bu ñu tëddee nelaw. Ñu bàyyi gis leen ma wanewu. Wanewu parce que ndogoy mi day taaba taaba tey bu li muy taaba taaba as néew bu ci jëlee 1 million dem jënd jee ko or ndawtalee ko. Suba tamit day toogaat fii ñu koy jàppale. Nit da ngay xam sa bopp. Géem yooyu dama ci du dugg parce que li ma tolloon laay def. Parce que ñoom dañ doon taaba taaba ba egsi fii. Te bi ñuy taaba taaba defuñu woon nii.
Mais nag gem yooyu tey jii moom bu deful ni ñoom mën nañ ko bedd seen biir wala xeebel mën na juddu seen biir ak moom.
Nañ ko
Même bu fekkee nag ñu ngi koy jàppale, ñu ngi koy defal lu ñu mën, ñoom dañuy bëgg tamit boo xewlee ngay def ni ñoom, parce que Nogay tamit day bañ ku ko yeb ci seen biir, wala xëy na tamit day bëgg ko ne samp fi mu nekk.
Niveau yi duñu benn de.
Xeeb ma sax wala nga génn ma ci seen biir, amul benn problème. Yàllaay tey ji ñëpp la fi nekkal. Ku ma xeeb wala nga génne ma seen biir, damay ñafe gëm sama bopp def ni yow. Yàlla mën na def tey ba ma tolloog yow wala ma dem ba raw la. Parce que ñoom ñii tey kenn xamul ne woon fii ngay ñëw. Koo xam ne da nga daan xëy 100 francs di la të. Car rapide yi nga daan dugg dem di mbindaanu ji. Tey Yàlla ñëw ak xéewalam. Amu leen leen lu ngeen di def lu dul toog di ndaw lalante ay or, ay jamaa, ay millions yu bari. Te ku xuus tey ci famille, sarakku yaay wala sarakku papa feebar na, ordonnance 10,000 moo ko fa tee jóg. Ci ñëpp nag laay waxal, manière générale laay def. Faraluma ci kenn. Ñii di joxe ay millions nii ci TikTok bi, ci internet bi, di ndawtalante 100 millions ki 50 millions. Yàlla xam ne ne ku ci xuus sarakku yaay wala sarakku papa wala sa doomu tànta mi ngi feebar tëdd un an wala 6 mois, 50 000 a ko tee jóg te defoo ko ci moom. Da ngay préféré ndayaamu siiw mi nga xam ne internet bi ñëpp xam nañ ko, xaaral ma dem jox ko sama 5 millions yii, ndawtalee ko nit ñi xam ma. Tant que bàyyiwuñu ngistal ak wanewu, Sénégal du jëm kanam, du ñu mës a avancer, fii rek la ñuy toog. Te ku wax nag ñu ne dangaa soxor.
Mi ngi noonu, te ku wax ñu ne la da nga soxor. Mu nekk anniversaire bi nga xam ne moom Fanta Mboup mu ngi koy daal di waajal fii ak ay.